Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu
Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah xaatimi nabiyina wa imaamul mursalina sayyidil awwalina wal axirina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa habibina wa wasilatina ila rabbina Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sunu boroom moom mi ñu amal, amee ñu, ameel ñu te kenn fekk ko ca, ñu ngi koy sant, sant ko amul dayo. Ñu julli ci Yonent bi tey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu sant di gërëm te di ñaanal sunu wasila, sunu soppee Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou. Ñaanal ko sunu borom gërëm ko, gërëm liggéeyam, dooli ko ay leer, tas ci barkeem, di ko ñaanal mboolem nit Yàlla yépp. Di ñaanal sunu xalifa bi bàyyi ko suñu Yàlla Keba Cissé, sunu borom gërëm ko, dolli ko ay leer. Di ñaanal rakam ci ko fi wuutu sëñ Aliou Cissé, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool, ba li mu mébét ci liggéey bi sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. Di siyaar ñëpp nag ci bés bi, ndax bésu siyaar la, ndax bés bii kat moom Cheikh Moussa moo waxoon ne xaw ma ci ñetteel bala, xaw ma ci ñeenteel bala, waaye ci la ma bi dikkal. Kon nag ñu di ko màggal, tàmbalee ko tey jëme ko suba, kon muy ñu def kon màggal ñetteel ba ak ñeenteel ba. Kon nag ci kaw loolu moo waral daje bi, waxtaan yi ñu fi waxtaan yëpp wax dëgg Yàlla muy waxtaan yu am solo. Te bu ñuy seet jotaay yi fi jot a jaar sax moom moo sabab jotaay bi am. Ñu fas yéene ànd ak ñaari magu daara laay wax, yoo xam ni ku xam kër gi ku ne xam nga leen bu baax, xam leen seenu njàmbaar, seenu bëgg lu baax, seenu xam-xam. Ñu siyaar leen bu baax, dalal leen, tàmbale ci jëwriñ Keba Ndiaye, ñu jox mu nuyoo, bu ñu noppee jox jëwriñ Abib mu nuyoo, ñu jublu ci waxtaan bi ndax ginnaaw ba waxtu wi yaatuwul.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Modou Diagne, Sëriñ Sahet Diagne, nga xam ne ñoom ñooy kilifa ak jotaay bi fii. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd bi nga xam ne mooy weeru koor, nga xam ne ngëneel yu bari daje na ci. Kon ñu ngi leen ci siyaar bu baax, di jiital ci nuyoo bi ba tey Seydina Aliou Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé karamallahu wajhahu, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, wéeral ko ci darajaay Cheikh Moussa, ci jëmm ak ci cër, te boole ñu ko defal li mu yéene liggéeyal pee bi, moo ñu ko gën a xam, yéeneem lottu nañ ci xam ko, waaye Yàlla defal ko ko ci zahir ak ci baatin. Kon ñoo ngi taxawlu foofu sëriñ bi.
Bismillah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Nuyu beeg ziyaara bi ñu ci jiital Suñu kilifa yi tedd yi ñu jàkkaarloot, muy sëñ Sayet ak sëñ Modou Diagne, di ñaanal suñu xalifa Seydina Aliou, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér, di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikh Moussa. Seydina Aliou, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la fay nuyoo tamit, di la wax bismillah.
Waxtaan wi nag li ko waral moo di dafa am waxtaan yoo xam ni am na ba noppi. Ñuy jaajëfal jëwriñ Cheikh Ibra Joxaane ak jëwriñ Góor Njaay, seen kàddu am na solo loolu, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Du jiito loolu sëñ Libaas ak sëñ Moustapha Sall, ñoom it waxtaan nañ waxtaan yu am solo. Léegi nag ñoom waxtaan, ñaari waxtaan jaar na fi. Mooy waxtaan nañ xam-xam, waxtaan nañ xam-xam bi ni mu doon, ni mu leeree, njëriñ li mu àndal. Waaye lu lépp bu jàllee mooy dafa am lu des, mooy dund gi. Ñu bëgg ci waxtaan ak ñoom.
Li ñu mën a xam daal ñun nga xam ne mën nañ ko wax ci Cheikh Moussa, loolu nag xam naa njóobeen yi danañ ci kontaan, ndax man dama seetlu boo ko nuyoo suba ba kere añ di jot, lim lay njëkk a laaj mbaa ndékki nga. Loolu moom bàyyi naa ko xel ci moom. Loolu moom bàyyi naa ci xel man ci Cheikh Moussa. Boo xewee yéex a tontu sax mu ne ana Ngom, ana Ngom, woo leen ma Abdou Ngom. Mu woo ko, ñu woo ko, mu daw ñëw, mu ne ko lijjantilal kii xéewal. Loolu seetlu naa ko ci moom. Xam naa ne ku yëgoon mbindeefi Yàlla yi la, ku yëgoon ni ku bàyyiwoon xelit, rawatina nag doomu aadama. Loolu bokk na ci li ma bàyyi xel man ci moom. Kon loolu li muy tekki, jeex gu mu jeex ci Yàlla ak jébbalu gu mu jébbalu ci Yàlla. Seetlu naa it ci moom ci ni muy dundee xam-xam bi moom Cheikh Moussa gannaaw bu mu wootee. Maanaam daan nañ xëy fekk ko ci gongam googu. Xam na gong am na ñu ko xam fi, am na ñu ko xamul. Ñu tegal ko ci matelas bu ndaw. Su ma yeboo ne, su ma yebee commencé ko 9 heures moins wala 9 heures, mooy waxtaan, di waxtaan ci Yàlla, di waxtaan ci Yàlla. Fu mu waxtaanee it ci Yàlla ba waxtu julli jot, dina ko laajte. Seetlu naa bu ko laajtee rek, dina am ñu niir seeni montoor, xool seeni montoor ni ah, sang bi jot na de. Mu ne taxaw, waaj leen ñu julli. Waaye foofu mu toog di wax ci Yàlla, du fa jóg ba kera tisbaar jot. Loolu seetlu naa ko man ci moom. Loolu nag man li ma ci jàngee ci sama xam-xam, sama jàngat bu gàtt, mooy dafa jébbaloo woon ci Yàlla, moo tax mu am kàttan googu. Ndax ñun bañ fay dem ay 86, 87 ba 88, waaye man 89 nag laa fa sóobu. Waaye loolu moom seetlu naa ko man ci moom. Te boobu ñun wax dëgg Yàlla maanaam ay ndaw lañ. Te di nga gis ko xam ne dina yor wantaay sax di ko ëpp ni sa morom ne abal ma ma barkelu. Waaye loolu danañ ci ne sax ñun ba dem doxi ci dëkk bi, doxi waat suñu soxla, ñëwaat fekkaat ko moom mu nekkoon ci leem nekkoon di waxtaan ci Yàlla. 9 heures bu tisbaar nag, bu ca noppee dafay continuer waxtaan wi, di waxtaan ci Yàlla, di waxtaan ci Yàlla ba tàkkusaan jot, te fu mu ko laajtee rek jot na. Loolu it bàyyi naa ci xel ci moom. Kon loolu daal sëriñ bi bokk na ci liñ la mën a tontu balaa ñuy xaabaabal. Te li may wax nii ñi fi teew ñoo ma ko gën a xam.
Ku jébbale woon ci Yàlla boromam la, ku bàyyi woon xelit doomu aadama yi la. Te it dundam gi yëpp mooy da ko jeexaloon ci Yàlla, foo ko fekk mi waxtaan ci Yàlla. Te it ku fonkoon sharia la, fu julli jotee fu mu ko laajtee rek mooy jot na. Maanaam li ñu ciy jàngee mooy moom waxtu wee koy wax, waxtu wi moo koy wax ne man jot naa ko. Kon na loolu am na solo. Ah, sëñ Habib, Ndax am nga loo mën dolli ci loolu balaa ñoo jàll feneen?
Alhamdulilah, sëñ Keba leeral na ci question bi lu am solo. Cheikh Moussa bi muy woote xam-xam bi, ñu xam ko nii rek taxutoon mu woote ko, pour ñu dund ko la. Dund gi it ñu dund ko dund gu sell, ndax Yàlla moo wax ne digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma, waaye jaamu gi ngeen sellal ko. Te Cheikh Moussa ci xam Yàlla la woote. Bim ñu wooyee ci ñu xam Yàlla pour ñu mën a jaamu Yàlla, damay wax ma ne xam Yàlla li ko tax a jóg mooy pour nga mën a jaamu Yàlla. Te Yàlla digalul ñu lu dul ñu jaamu ko, te boo ko xamul doo ko mën a jaamu, boo ko xamee ci nga koy door a mën a jaamu. Te jaamu gi boo koy def li ci Yàlla soxla mooy sellal ko. Moo tax kon Cheikh Moussa soxlawut ñu ñëw rek jël xam-xam bi noonu te dunduñ ko te sellaluñ ko. Man loolu laa ci déggee, loolu laa ci yokk ci li sëñ Kéba Ndiaye wax. Te Cheikh Moussa dund ci sellal ko la ko doon dundee moom Cheikh Moussa, ndax dafa wax ne kenn du ko yor yàquloo ko, jëriñoowuloo ko. Mu ne ku ko yor liggéeyee ko, bis dana jot nga gis lu ne feng. Te olof moo wax ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Olof moo wax loolu. Te damay wax ma ne Cheikh Moussa bim ñuy woo pour ñu ñëw jël si xam-xam bi, dafa bëggoon ñu ñëw pour jëriñu. Xam nga def ne ku ko yor yàquloo ko da nga ko jëriñoo. Kon bim ñuy woo, woowul ñu pour ñu ñëw yàq ko, woowul ñu pour ñu ñëw yàqoo ci. Cheikh Moussa képp ku koy wuy si itam, ba ngay wuy si, wuy si wuloo ko ngir ñëw pour bëgg a yàqu, ngir bëgg a deferu moo tax nga ñëw wuy si ko. Moom tamit dafa woote ngir ku ñëw bëgg a ku ñëw deferu. Kon kooku defara ko tax a jóg. Kon ki ñëw wuy si ko na deferu te defar. Man lii laa ci déggee. Jërëjëf.
Boobu léegi li ñu lay laaj mooy maanaam Cheikh Moussa woote na, dund na, gis ngeen ko, waaye ginnaaw loolu digle na nuñ dundee. Maanaam taalibe bu nag am na nu digle ni noonu la taalibe war a dundee xam-xam bi. Maanaam loolu lan nga ñu ci mën a jàngale? Cheikh Moussa nan la digal taalibe yi pour ñu dundee ko xam-xam bi?
Cheikh Moussa digal nañu ñu dundee xam-xam bi ci bañ a tooñ, bañ a fayu, bañ a xëccoo. Mu wax ne sëñ Touba Cheikh Moussa bëgg na ñu dundee xam-xam bi ci bañ a tooñ, bañ a fayu, bañ a xëccoo. Mu wax ne sëñ Touba nee na kuy fayu du të, kuy xëccoo du noppalu, kuy tooñ du mucc. Kon xam-xam bi kim tàbbi ci yow, ñett yii danga cee war a mucc te dund ko dundin boo xam ne li may wax ne boo dundee xam-xam bi ni la Cheikh Moussa digalee nga dundee ko, man lañ laa jam waaye duñ la cam. Xaarif mënul bañ ku ko jam, waaye war naa moytu ku ko cam. Jam ak cam dañoo niroo. Ñu jam la mooy jam mooy ñu wax la baat boo xam ne baat bi fekk tuuma la, buñ la vérifié ba ci biir duñ gis ne liñ la tuumaal noonu dëgg la. Loolu mooy jam nañ la. Waaye buñ waxee baat boo xam ne dafa jëm ci yow muy baatu tuuma, ñu vérifié la gis ko ci yow, jam nañ la, cam nañ la, mooy seexlu nañ la, lañ doon vérifié gis nañ ko, mooy lañ la tuumaal noonu xool nañ ko ci yow gis ko, mooy cam nañ la. Loolu mooy aarif mënul bañ ku ko jam, waaye war naa moytu, mën naa bañ ku ko cam. Ni muy bañee ku ko cam nag ci moom lay doon, moom moo koy dund. Parce que Cheikh Moussa foofu la ñuy woo, ndax képp koo xam ne jot nga xam-xam bii, Cheikh Moussa tere woon na la tooñ, mooy nga koy dundee noo xam ne bokkul ak ni mu la ko diggalee ci say biiri bokk. Ndax Cheikh Moussa képp kum def ci yow xam-xam bi yebalaan na la nga dellu ci say bokk, waaye boo demee ci say bokk nag Maneewoo ak ñoom ci tële dund ak ñoom dundin boo xam ne dundub li ma wax léegi la, mooy lépp lu ñuy tere ci wax ak ci jëf, buñ la xoolee gis ca, gis la ca. Loolu képp ku Cheikh Moussa def ci yow xam-xam bi delloo la ci say bokk, loolu war nga ko moytu. Moytu gi nag mooy dund ko dund gu sell rek. Loolu daal lañ gis ne képp koo xam ne dundee nga ko noonu, yow dundee nga ko ni ko Cheikh Moussa bëggee. Seydina Aliou, lii daal la ñuy tontu ci question boobu incha allah.
Léegi parce que da nga dugg, da nga ubbi bunt bu am solo, mooy da nga ni Cheikh Moussa da ni bul tooñ, bul fayu te bul xëccoo. Kon leeral nga ñu lan mooy tooñ. Kon bëgg nañu nga leeral lan mooy fayu ci góor Yàlla ak lan mooy xëccoo ci góor Yàlla.
Tey jii góor Yàlla leeru Yàlla gii mu jot, muy li gi ñu Cheikh Moussa jox, waru cee xëccoo, mooy ëppalantey taalibe. Kii ci man lay ñëw, maa ko war a defer, warul dem ci keneen. Wala tey jii nii kii sa taalibe la, gindi nga ko ci Yàlla, li nga def ci moom boo ko wóoloo waroo koo fiire mu toog ak góor Yàlla yi. Ndax damay wax ma ne saafuwante góor Yàlla yi def ak ñoom relation daf lay yee ci lu bari, daf lay indil équilibre. Damay wax ma ne ki nga xam ne jot na taalibe sóobu na ci moom, mu defeer ko bañ mu dem ci keneen, loolu fiiraa nga ko jàpp. Ak ki nga xam ne tey jii nii dafay wax wax boo xam ne wax bi daf koy réyal, wax wax bu rëy boo xam ne tey jii nii toogut ca maqaama ba, boo ko laajee du ko mën a leeral. Loolu fiit la. Góor Yàlla war na moytu fiir ci xam-xam ak fiit ci xam-xam. Fiir ci xam-xam mooy tey jii nii ngay waxtaanee ci xam-xam, nga toog ak ay nit di waxtaan ak ñoom ci xam-xam. Góor Yàlla comme yow, comme yéen, ñëw ca jotaay ba, nga bañetee waxtaanee ci dimension bi ngeen doon waxee. Loolu fiir la rek. Wax benn maqaama bi, wax benn point ci pays bi, maanaam di waxtaan ci xam-xam bi, dugg foo xam ne tey yaa ngi koy wax rek pour bëgg ku ñëw laaj la rek nga tegal ko intérêt. Loolu fiit la, fiit la. Te kat damay wax ma ne Sëñ Tuubaa ba muy wax naan sëriñ lu ëpp ci sëriñu jamono ay fiit lañu, ay fiit. Xam nga fiir, fiir, fiir ak fiit am na nag. Tey jii nag doomu Ndakaaru dañuy jaawale fiit ak fiir. Ñoom fiit la ñuy wooyee fiir, waaye fiir ak fiit duñ benn. Fiit mooy yàng nit ki ba mu ñëw nga kepp ko, jëriñoo ko, piécé. Loolu mooy fiit, waaye du loolu, du fiir. Fiir mooy fiire, nga fiire sa soxna si, fiire sa taalibe bi, fiire sa rak, fiire sa mag, fiire sa doom. Loolu mooy fiir, moo fiit duñ benn. Kon góor Yàlla dafa war a moytu yooyu, fiit ci xam-xam ak fiir ci xam-xam. Fiit gi mooy li ma wax léegi, nga wax wax boo xamante ni pour keppee ko nit ki rek, mu daw ñëw ne la sëñ bi de yow keroog doon nga wax, am na loo doon wax de, waaw loolu nu mu demee? Nga ne ko loolu nag soo ko bëggee xam nag danga may topp. Man am na ku ma ko dégg mu wax ko ci kër Cheikh Moussa la, mu wax benn masala ni ma ko mën a waxee, parce que maarifa ni xam-xamu fiq, maanaam xelmu riwaaya ni mu amee masala noonu la amee ci maarifa. Wax benn point ci maarifa, mu laaj ko, mu ne ko loolu soo ko bëggee xam da ngay firi ñëw ma leetaat la. Loolu est-ce que Yàlla la? Loolu fiit la. Te kat ki lay fiit noonu, boo ñëwee ba agsi ba mu bàyyi loola la nga jàppoon, Du la wan lu gën a leer la nga xamoon yow. Da nga fay fekk njunox, nga fay fekk njunox maanaam nga seen ko muy milix milixi, mu ngi koy taaral di ko lu ne mu ñëw indi ko teg ko. Te tey jii boo ko toppee du la ko leeral, loolu fiit la. Kon góor Yàlla war na moytu lool. Kon melokaan yooyu góor Yàlla bi su fekkente ne mel na ko, war na xeex ak boppam ba yooyu jeex ci moom. Kon lii moo tax ma ne fiir ci xam-xam ak fiit ci xam-xam duñ benn.
Boobu mooy xëccoo.
Waaw, loolu mooy xëccoo, maanaam xëccoo bi.
Xëccoo bi, waaw. Léegi nag nga leeral nag maanaam fayu bi.
Waaw.
Góor Yàlla lan mooy fayu ci moom?
Tey jii nii fayu nit ki sa moroomu góor Yàlla wala ku dul góor Yàlla def la wala mu wax la loo xam ne tey jii nii buñ ko xoolee mën nañ koo ñaawlu ci saay. Waaye tooñ yooyu gis nañ góor Yàlla boo xamante nii taalibe Cheikh Moussa ni moom muy taalibe Cheikh Moussa, taalibe Cheikh Moussa ni moom saaga ko saagaw ndey, te public ñoo ko déggandoo. Ba mu ko saagaa daf koo defaral saaga wi, defaral saaga wi indil ko ko mu taxaw taxawaayu lenn ci turu Yàlla yi nga xamante ni boo ko toppee daf lay delloo ci suñu borom, ndax lu la delloo ci suñu borom rek tur la ci Yàlla. Daf ko defaral turu Yàlla. Saaga wa duñ ci ñëw ndax ñi ñuy dégg ci biti te xamuñ li ñuy wax dëgg-dëgg moo tax duñ ko indi. Waaye saaga wa mën nañ ko indi ak góor Yàlla ba nam ko tëggalee ba indil ko ko mu doon tur woo xam ne lu koy delloo ci Yàlla suñu borom la. Xam nga koo fayut. Waaye am na beneen góor Yàlla boo xamante ni daf koo wax ci biir taalibi Seex Musaa la, nee na ko yow dëgg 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 bu ñuy seet ku deferu bu ñu yeboo seet la. Kuy xool kuy wër di xool ku deferu ni yow mii ñu saaga la saagaw ndey, taalibi Seex Musaa ni yow saaga la saagaw ndey, kooku deferuwut, gindeekuwut. Amaana sax moom mën naa wax ne ki muy saaga noonu moo gindeekuwut, waaye moom moo gindeekuwut te moo deferuwut. Te wax naa la ca ginnaaw ne xam-xam bi li ko tax a jóg mooy defaru. Xam-xam bi li ko tax a jóg mooy defaru. Maanaam bëri xam-xam lu ne nga xam ko taxut koo jóg, defaroo ko tax a jóg. Nga xam lu ne taxut a jóg xam-xam bi, nga defaru moo ko tax a jóg. Waaye ma ne nit mën naa bëri xam-xam lu ne moo xam ko, waaye tey jii nii sax ak gindeekum setu ci Yàlla, loolu day am. Kon fayu bokk na ci lii. Góor Yàlla Cheikh Moussa moo ne kuy fayu du të. Gis nga fi mu ne nii góor Yàlla ga loolu mu defanteeg moom noonu të na ko, maanaam moom mu ngi jàpp ne lim koy wax dana ko naqari, jàpp na ne lim koy wax dana ko naqari, dana dagg xolam. Far moom mu wan ko ne ko li nga ma wax akam maa neex, xolal moom ni xolam di gën a daggee parce que li mu bëggoon amu ko. Loolu bokk na ci kuy fayu doota benn la ci. Loolu bu ñu ko joxee exemple rek da nga koy gis ci yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari sax, waaye boo firee bii rek da ngay gis ne kon daal dëgg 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 góor Yàlla nii mën na cee sukkandiku defar boppam ba tey jii nii. Loolu bu ko muñee mën naa muñ lu bari ci loo xam ne dafa war a fayu ba pare du fayu, parce que góor Yàlla ki koy xeexal arme bi koy xeexal sax tey jii nii la Cheikh Moussa waxoon, maa ngi ànd ak ñoo xam ne suñ lay song sax man ma tere leen du tax ñu bàyyi. Loolu nag nit ki mooy liggéey ci Yàlla ba xam ne mu ngi ànd ak ñooñu mën nañ koo défendre ci lu ne. Loolu mooy maqaama bi ñuy wax martaba, parce que martaba mooy arme góor Yàlla, moo koy défendre lu ne. Xam nga ñu lay dóor di la dóor ngay arrière, ñu lay dóor ngay arrière ba sës ci miir bi. Léegi ki ŋaat kurpeñ pour dóor la, bi mu lay dóor rek nga yëkkati sa loxo, dóoroo ko yow da nga koo défendre, ba nga ko défendre loolu mu dóor la, xam nga loxo mën na caa dam, mais yow dóoroo ko, da ngaa défendre. Martaba góor Yàlla nag raw na loolu. Wasalaam.
Waaw, loolu da leer leen fayu te bu leen xëccoo. Kon leeral nga liy tooñ, liy fayu ak liy xëccoo. Kon maanaam ci biir loolu lépp bu ñu tënkee mooy dañ ci jàngee ne góor Yàlla Dafa war a am yërmande kon ci mbokk taalibeem, war a am yërmande sax ci képp kuy mbindeefu Yàlla rek. Góor Yàlla war na la ëmbal yërmande. Ndax sëñ Keba wax na ko sànq ne Cheikh Moussa ku ñëw kat li mu la njëkk a laaj mooy ndax xellu nga. Kon maanaam kon mi ngi doon yërëm jaam ñi ba yéene leen lépp lu mu am. Ñu wax ne kon ki la mënta yéene li mu am amam mun laa yéene xam-xamam. Kon moom daa yéene woon ñëpp am amam kon ndax xam-xamam la leen yéene. Ndax ku la yéene xam-xam dana la jox am-am, bu la jox amam nga xam ne kat yéene na la ko. Kon loolu mooy góor Yàlla dafa war a am yërmande ci ki xam ak ci ki xamul. Ndax amaana yërmande googu muy ëmbal ki xamul sax mën na koo dimbali ba suñu borom moo mot ko ba mu gindeeku ci Yàlla. Loolu am na solo. Kon nag ñu bañ a fayu, bañ a tooñ te bañ a xëccoo. Sëñ Keba, olof danaan lislaam du soppeeku ba mukk, waaye saa su nekk day méngoog jamono. Te bir nañu leer ni lii kat mooy lislaam, ndax la lislaam mooy baatu laa ilaaha illallah ak secret nag Cheikh Moussa waxee woon. Jamono dox na, lu bari soppeeku na, lislaam moom ñu des di nekk lislaam. Te lii ñuy dund kon lislaam la. Kon li ñu la bëgg a laaj mooy lislaam bi dox ba tey jii, kon góor Yàlla moom bu nekkee 2022 bii ñu nekk nii mu war a dund xam-xam bi, ana naka la, ana naka ban melokaan la war a am?
Waaw, jërëjëf. Nga lislaam dafay ànd ak jamono toujours. Waaw, lislaam dafay ànd ak jamono, ndax lislaam jëmmi doomu aadama moo ko tax a jóg, te doomu aadama dafay ànd ak jamono yépp. Jamono bu ci nekk nag am lu muy laaj. Jamono yontu Yàlla aadama la xewoon ba tey aadama fi ne, waaye nag melokaan yi dafay def tasaruf, dafay dox, li ñuy wax tasarufaat dafay dox. Kon comme melokaan yi dafay def tasarufaat nag di dox, yow mi nga xamante ne yow yaay xalifa Yàlla ci kaw suuf, yow doomu aadama toujours yow la ñuy jox lislaam, kon da nga war a xam melokaan yi ni muy doxee nga ànd ak moom. Jamono ju nekk nga fexe ànd ak moom. Ndax xam nga boo xoolee tey Cheikh Moussa ba muy woote, dëgg la booba média am na, maanaam rajo am na. Média moom buñ ko waxee ci rajo lay commencé, foog naa ñun ci suñ xam-xam bu gàtt ñun. Booba rajo am na fi, télé am na fi, waaye ni mel fi mu ne nii melu ko woon booba. Ah, kon léegi nag bu fekkee dégg nga jamono, yow mi tolloog jamono jooju, dégg naa benn borom benn kilifa mu ne niru jamono moo gën niru sa baay. Lu naqaree dégg la, waaye loolu moo am. Ndax tey ci misaal nit ki bu fi woy juróom jógee lam doon dund nekkatut ci jamono, moom mu nekk ci jamono ne du li xew ci jamono, maanaam du dund li tolloog jamono bi, coono mën na ko ñëwal. Ci misaal tey xam nga Senghor moo fi nekkoon, jógee fi Abdou Diouf ñëw, Abdou Diouf jógee fi Abdoulaye Wade ñëw, Abdoulaye Wade jógee fi ci misaal Macky Sall nekk fi. Mais seen jamono ñoom ñëpp ci kaw suuf lañ ne, benn maqaama lañ leen jox, waaye duñ bokk nuñ koy doxalee. Lan moo waral jamono yi ñooy uuti? Parce que jamono dafay développé, daw ni doomu aadama di développé noonu la jamono di développé moom it ànd ak moom. Kon bu xamee moom dafa war a ànd ak jamono jooju, te jamono mooy Yàlla. Ndax ci misaal tey yére bii nga sol tey démb kuraay la woon, ah di dox di dox maqaam bi di dox di dox di dox ba yegg ci ñu tàggatal la nga mën koo sol. Kon jamono noonu lay doxee. Su boobaa nag la jamono laaj, maanaam da nga cay jéem a dox pour mën a ànd ak ñoom jamono ba li nga xamante islam bi nga xamante ne moom lañ la jox nga mën a fexe bañ jot ci. Boo ko seetloo sax dafay dugg ci laaj bi nga laaj sëñ Abib sànq.
Maanaam laaj bi nga ko laaj sànq, boo ko xoolee dafa dugganteeg liñ ma laaj nii, ndax maanaam xëy na sax mënuma dellu moom ci laajam boobu, ndax du suma laaj, laajuñ ma ko. Waaye jamono daal toujours dafay ànd ak doomu aadama, te doomu aadama moom la ñuy jox lislaam, ndax moom la Yàlla wax ne wala xat karramnaa bani aadama, li ma bind yëpp dama ko teralee moom doomu aadama. Kon maqaama boobu su ca delloo moo nekk fa Yàlla gërëm. Maqaama boobu nag su fa delluwut, mook animaux yi benn la ñuy doon rek, parce que dafa wàcc fa la gëm. Kon jamono moom mooy Yàlla. Yàlla nag jamono bu nekk na muy feeñee, turam du soppeeku, waa ay melokaanam mën nañ di soppeeku. Melokaan yooyu nag ñoom ñooy feeñu waayam ca nga koy fekk pour mën a ànd ak jamono. Melokaan yooyu ca nga koy fekk pour mën a ànd ak jamono, waaye melokaan yooyu soo ko weddee pour nga doxal sa woote dana jafe. Kon lislaam ak jamono daal loolu laa la ci mën a wax. Waaw, il faut nga fekk Yàlla ci melokaan yi mu feeñal ci jamono nga ànd caag moom. Tey portable yi ci doomu aadama la jaar, waaye Yàlla ko indi de, Yàlla ko indi. Ndax démb na mag ñi doon doxalee dox ak bokk ak niñ ko doxalee tey du benn. Tey nit ñi amuñu sax temps boobu, waaye mën naa la namu tey woo la téléphone wala ma vocal la, ah fekk te vocal bi sax mën nga ma ci gis ma gis la, ah. Kon jamono noonu lay doxee. Yaakaar naa ne bu ñu xoolee tey ci li ñuy tuddee technologie, gën naa dana gën a leeral sax li ñuy wax nii. Kon daal islam moom toujours mook jamono dañuy ànd, ndax islam mooy puus jamono. Jamono puusul islam, waaye islam moo koy puus. Kon yow mi ci ne war nga mën a ànd ak jamono. Loolu daal la ñu amoon luñ ciy tontu ci suñu xam-xam bu gàtt nag.
Tàggat nañ ko, yar nañ ko, xamal nañ ko. Maanaam kooku boobu taalibe moom nan la war a mel ci saayaram, nu mu war a mel ci baatinam, nan la war a mel ngir laq ngërëmal sëriñam boobu muy Cheikh Moussa?
Jërëjëf Seydina Aliou, laaj bi leer na. Taalibe Cheikh Moussa bi nga xam ne Cheikh Moussa defar na ko ba pare ci moom.